Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene ñëw rek yëkkati ay kàddu ci benn vidéo bu ma gis, muy ab peeñ bopp ña ngi ko defee ca Gabon, ci karawaan Mayomba. Ka ciy wax xawma ko, waaye dafa am kàddu yu mu yëkkati, am lu mu wone, muy xeer wuy génne am ndox. Mu ni Serigne Touba dañ foofu dafa escalone à 400 kilomètres de Mayomba, ñu doon ko enquête. Fa mu toogoon, mu bëgg a jàpp, amul ndox, xeer wa di génnem ndox. Nettali ci gémmiñu boroom la daqe. Naa leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, déglu mbokk mi li mu wax. Bu noppee ma dellu si waat.
Waaye mbokk yi, fii ñu ko toogaloon muy xeer wi, gis nga moo nekk nii. Ci jamono boobu nag dem na ba yittewoo ndox moo xam ne waaye amu ko. Ci la sa borom dogale ndox mi di génn di wàcc nii. Mbindeef mënu laa wax it fii la ndox mi jógee, waaye mënu laa wax ne it fii la ndox mi jëm bu sottee ko ba pare. Mu doon ndox mu yéeme, mu neex, boo xam ne fii Sëñ Tuubaa la toogoon, lañ ko toogoon di ko defal enquête mi, ci la doon jàppe. Mu nekk lu yéeme loo xam ne fii muy barab bu tedd boo xam ne gis ngeen murit yëpp wàcc nañ fi di def li nga xam ne moom mooy ak barkeelu ci ndox mi. May laaj nag waa Sénégal, àll bu lëndëme nii, wéete nii, àndoog ndey, àndoog baay, àndoog ñu wàcce la fi. Ñun ñii sax bi ñuy ñëw, li nga xam ne mooy armée bi, ñoom ñoo ñu gunge, yor li nga xam ne moom mooy seeni fetal, ndax àll bi ñàng gu mu ñàng ak danger bu nekk ci biir ci wàllu rabi àll yoo xam ne luy faat doomu aadama la. Ñu wàcce la fi minuit ci guddi, waxtu woowu ci koo xam ne yaakaaroo lenn lu dul sa xalima, sa daa, sa borom subhaanahu wa taala ak rasulaay bi taxoon ngay liggéey. Nan nga war a def, mbokk yi? Muy lu daw yaram loo xam ne mu ne su ko net li lu dul ku ñëw ba fii. Moo tax li Maam Moussa Ka di wax naan ku netti woon ku kaala wooti dem Mayomba, góor ñëpp mu sóoru tey raamal Bamba. Waaye loolu moo ci nekk. Kii nañu xam ne kéemtaanu suñu borom la, kii nga xam ne cëru Yàlla la. Ñun ñi rek ñemewuñ fi, dañ noo gunge ngir ñu mën fi egsi. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee Mayomba dinañ leen gën a leeralaat lu ci baree bare, incha Allahu taala. Suñu xool sedd na, macha Allah. Yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla nañ ko Yàlla yokkal ay xéwal. Damay barkeelu nag ci fi nga xam ne fi lañ ko toogaloon. Danaa yéeg ba foofu daal di toog. Gis nga, macha Allah, fii ko toogaloon di ko defal enquête. Ndeysaan, Yàlla suñu borom wàccel ko ab ndox moo xam ne dina ci mën a yeesal njàppam. Waaye booba ba tey dakkul mukk ci ndox mi di fi balle. Lii di kéemtaan yoo xam ne bokk na ci kéemtaan yi suñu borom yi. Sëñ Tuubaa, Yàlla moo nu ko mën a fayal. Lii lépp mu daj ko ngir ñun, Yàlla rek a nu ko mën a fayal. Suñu xol dafa sedd guy. Lépp nag damaa bëgg bu ñu jógee fii, kennal gi Sëñ Tuubaa, vidéo yi na jàll.
Barke Serigne Saliou.
Àll bii, kuñ fi wàcce minuit ci guddi, loolu la sant, di nga ko def. Suñu góor ga rek lañ fi jaarale, toogal ko fi, enquête ko, ndox mi ball, mu jàpp ba pare, julli ñaar rakka, sëlmal, sant boromam, waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñoo ngi dem Mayomba, incha Allahu taala.
Mbokk yi, xam naa du ñàkk ñu ni dama bari ay wax wala damay jaay ab xam-xam. Déedéet, du loolu de. Serigne Touba dafa réerul bañ koy feeñal. Serigne Touba dafa suufewul ba ñu koy yëkkati. Serigne Touba dafa soxlawul publicité. Te am na yoo xamante ni ñiy ŋàññ yoon wi, di noonu yoon wi, foofee la ñuy jaar. Mbokk yi, mbokk mi li mu wax nanu indil ay cëslaayam, fan la ko jële, fan la ko sukkandikoo, kan moo ko ni fii dañ fee indi woon Serigne Touba, dañ fee toogaloon Serigne Touba, Serigne Touba dafa bëggoon a jàpp, amul ndox, xeer wi génne am ndox.
Fan la ko sukkandikoo? May interpeller nag mbokk yi organiser Caravane Mayumba. Je n'ai rien contre Caravane Mayumba, ndax collaboré naa ak ñoom ak Serigne Falilou Bousso Tamba ba muy sàkku ci man documentaire bu ñu doon def ci Caravane Mayumba. Ci ay xat-xat la ma fekk, waaye teewul sama participation ko fa. Kon li may wax, waxuma ko ngir organisateurs yi. Li ma leen di wax mooy bu ñu convoyé ti ay nit yóbbu leen Gabon, nañu wax ak ñoom, ndax fi nu toll kenn ku nekk da nga am sa télévision ci sa poche, yor say caméra, am sab rajo, am sab journal. Mooy lan? Mooy sab téléphone. Kon bu ñu jëlee ay nit yóbbu leen foofa, bu ñu yeggee nañu waxtaan ak ñoom. Bala faa kenn jàllale lenn, na diisoo ak commission culturelle ba yore mbir ya, nga xamante ni gëstu nañu ba lu ñu la wax wax ko, loolu lu tegu ci yoon la. Waaye bu fekkente ni dañoo egg kenn ku nekk jël sa téléphone di filmer, di wax, di dugal ci TikTok beeg fenn fu nekk muy tasaaroo, ma ni loolu teguwul fenn. Mbokk yi, nee naa leen Serigne Touba du ko ñu wutal ay karaama, ndax fii la toogoon bëgg a jàpp ndox mi loolu. Te bu leen fàtte ni Serigne Touba bañ ko yóbboo Gabon ak ren 100 at la ak 29 at. Ku ciy wax tënkul ci li sëriñ bi bindal boppam ci tukki bi, wala nga tënku ci ñi bind Cheikh Mahamadul Bachir, sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana, wala ña ko fa yóbbu woon di tubaab yi, lañu bindoon ci ay document, muy ay rapports yooyu dañ ko daan yónnee le ministre des colonies ca France. Yooyu ku ci tënku am delluwaay. Waaye li may wax mooy nit ki saa buy wax na cité ay source am, na ni fii laa toxale, ci Minanu Baaxil Xadim laa jële, ci sëñ Basiru, wala ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana laa jële, wala ci li tubaab yi bindoon foofa laa ko gisee. Waaye jekki dox loo gis mu nuru kiraama nga moomale ko sëñ bi, loolu laa ni bokk yi teguwul fenn, teguwul fenn. Sëriñ Touba soxlawul loolu. Mbokk mi, vidéo bii mu def, nanu wax fan la sukkandikoo lii mu wax. Dox romb fuy sotti am ndox rek, boo nekk ku meen Europe xam nga ni da nga romb ay montagne muy sotti ay ndox. Am na ñuy sax fa la ñuy roote, du ñuy jënd ndox di ko naan. Kon nag romb ko tey nga fa mas a dem taxaw ni fii sëñ Touba fi toogoon, ba naan damay toog fi sëñ Touba toogoon. Kan moo la wax ni sëñ Touba fi toogoon? Sëñ Touba lan la defoon bañ koy enquête? Sëñ Touba biñ ko attee Ndar yóbbu ko mu wàcc Libreville, 3 weer la fa def, jóge fa dem Mayumba def fa 5 at. La fa xew sëriñ bi bind na ko, la fa xew sëñ Moussa Ka woy na ko, la fa xew sëñ Bassirou, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind nañ ko. La ca des tubaab yi nga xamante ni tubaab ya ñu waajaloon ngir indi leen fa ngir ñuy saytu sëriñ bi, la fa xew, la fa am ci ay raamat, ay garab, ay yooyu matte, lu nekk tubaab yi bind nañ ko. Nanu yem ci loolu te bàyyee créel sunu bopp loo xamante ni bii tegul fenn. Kuy dox romb garab gu lonk sax nga ni garab gi sëñ Tuubaa ci tegoon loxoom garab gi lonk. Loolu laa ni bokk yi teguwul fenn. Nit ki munoo koo gëm, ñu jël ko génne ko am réewam, nga paas sab xaalis ngir dem ni da ngay xañtu ji mbooram, maanaam ay tànkam. Kon boo demee ña la fa yóbbu, organisateurs yi, tënkul ci ñoom. Buñ la nee fii day cloche boobee nekk ca église ba nga xamante ni date bañ ko fa def ak yépp a nga fa. Mbokk yi, Mayumba, Cheikh Mahamadul Mourtada moom Serigne Touba, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, bañ fay dem ak léegi ñaata at la? Gannaaw bi Cheikh Mahamadul Mourtada ànd na fa ak ay mbooloo, dem nañ fa ay yooni yoon, def naa fa documentaire. Boobaa léegi ëpp na 10 at, maag sëñ Basi, maag sëñ Fallou Bousso Tamba. Waaye kenn musta dégg ñu ni sëñ bi da doon jàpp, bëggoon a jàpp, amul ndox, xeer wi di génn ndox. Teen ba ñu wax ni fa la doon jàppee ca Montagne Sainte, léegi Cheikh Amar def na ko ay robinet. 2012, 11 at bañ fa demee, Doon inauguré ji jàkka jooje nga xamante ni bii tabaxal nañ ko fa Serigne Touba. Kon sëñ bi, nanu yem ci li ñu bind. Lu waay waxati na indi ay delluwaay, waaye lii daal mën naa ñàkk. Organisateur yi nga xamante ni ji ñooy kuréel gi organisé caravane Mayumba daal, maa ngi sàkku ci ñoom, bu ñu yóbboote ay nit, nañu wax ak ñoom, xamal leen ni leen fii kat du lu neex waay filmer génne. Lu waay di wax dafa war a am ay delluwaay. Nañuy diisoo ak ñi yore mbirum culture ba. Fu ñu leen ni def leen fii reportage, ñu def ko. Fu ñu leen ni fii li fa xewoon, ndax ñoom lu ñuy wax fu wóor la ñu koy teg. Waaye bu fekkente ni bu ñu eggee, kenn ku ne génn sa téléphone, taxaw fu la neex, filmer, wax loo xamante ni 129 at ci gannaaw la woon, 1895, 2004, 129 ans la. Du lu ñu bind bàyyi fa, fekke woo ko. Kon boo sukkandiwul ci mbind, noo koy xamee? Gis ndox muy tuuru, nga ni Sëñ Tuubaa fi doon moo yitte woon ndox, xeer wi génneel ko ndox, loolu tegul fenn laa wax. Maa ngi jégalu nag.